C'est trop, mbir mi dafa ëpp léegi.
Télévision Futurs Médias, mbokk yi ci ànd ak ñun, ñu ngi leen di nuyu. Ñu ngi am mbégte dellu si ak yéen ci seen spécial débat ak Faram Facce. Am mbégte nag bu yaatu ci dellu si ci waxtu bi nga xam ne dinañ koy ànd ak yéen ci seen spécial débat Faram Facce, di waxtaane lu aju ci actualité politique nationale bi ci wàll yëpp nag, muy ci wàllu politique, muy ci wàllu social, ci wàllu koom, lu ci ne rek ñu ci waxtaan ak ñoo xam ni seen xam-xam jàpp nañu ne màcc na ci wàll boobu. Tey nag ñu ànd ci ak monsieur Samba Bathily, honorable député, moom mi ngi bokk ci parti Rewmi. Honorable député, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Voilà, ànd nañ ci am ak El Hadj Momar Samb, moom moo jiite RTS ba tey bokk ci biir Benno Bokk Yaakaar. Monsieur Samb, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Voilà, ñu ànd ci ak monsieur Kansoumbali Ndiaye, moom mi ngi bokk ci comité directeur bu Parti démocratique Sénégal. Monsieur Ndiaye, nuyu nañu la.
Fay nañ la, Pape Ngagne.
Waaw, Pape Abdou Khadre Mbodj, moom ci APR la bokk. Honorable député, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Papa Ngagne.
Voilà, kon mbokk yi, dañuy daal di sóobu rapidement ci waxtaan bi. Waxtaan bi nag dañ koy tàmbalee ak élection locale yi nga xam ne dafa nekk ci suñu kanam. Yaakaar naa dinañ xóot lool sax ci ponk boobu, ndax liñ ci war a waxtaanee dafa bari. Yooyu élection njëkk, xam naa ni monsieur honorable député laay njëkk a jox kàddu gi rek, mais man bëggoon naa xam ci sa xalaat rek lu war a sabab président Macky Sall jàpp ci élection yi, malgré dégg nga li nga xam ni CEDEAO wax nañ ko ci 6 mois ci ay réformes wala ay rectificatifs yu war a mën a am ci code bi ak yooyu yëpp, mais terewul élection yi daal ñor na ko. Dégg nga lim ci wax ak partem, xam naa dinañ ci dikk, mais ci sa gis-gis yow, ban vision ak ban xalaat nga am ni moo war a tax mu ñore ko noonu? Ndax dafa bëgg a respecter rek calendrier bi moo ko waral, wala tam leneen dafa nekk ci ginnaaw?
Jërëjëf Pape Ngagne, maa ngi lay nuyu, di nuyu pour tous les journalistes de groupe Média, di nuyu ñu ma bokkal plateau yi, professeur Momar Samb, sama collègue Abdou Khadre Mbodj ak monsieur le ministre Kanssou Bali Ndiaye. Di la wax rek, élection yi, je pense que tous les Sénégalais yàkkamte nañu élection locale yi, te ñun en tant que parti politique, te parti boo ko créé pour boo créé parti politique pour nga accéder si ay stations comme ay collectivités locales, comme au niveau de l'Assemblée nationale, comme à la présidence de la République. Loolu moo tax ñun ñu taxaw pour que élection yi ñu respecter le calendrier républicain, bien que cette fois-ci le calendrier n'a pas été respecté. Kon boog si le président respecte le calendrier, tenir coûte que coûte pour def élection yi, ñun de pare nañu pour dem si élection yooyu. Voilà.
Waaw, El Hadj wax na ko léegi sax, nee na respecté wu ko naam, ndax am na ci décalage bu 3 weer yoo xam ni am na ci, waaye terewul yëpp mën nañ ko dugal rek ci génnul année bi, mën nañ ko wax. Alors yow, lan nga jàpp ni rek moo war a tax président moom jàpp ci, donte itam doon na wax ni réew mi yàgg nañ ci reporter élection locale, du fi gan? Lan nga jàpp ni daal moo ko ci gën a ñor?
Mu daal sama xalaat bu gàtt moo di moom dafa bëgg a respecter kàddoom yu mu dugaloon. Moo di daal moom bëggul li fi daan xew ba ñuy reporter élection, bay prolonger ay mandat. Loolu laa gën a jàpp ne loolu moo ko gën a itteel. Te wax dëgg yàlla, ñun sax te ñu bokk kuréel Benno Bokk Yaakaar, am na ñu wax moom trop ci xalaat boobu, parce que dañu wax ne dafay jar bu fekkee ne da nga bëgg a soppi ci lu wér li xam ne mooy kennu décentralisation bi amoon boobu ba léegi, dafay laaj waxtaan wu yaatu wu xóot, ñu bañ yàkkamti. Ñun noonu lañ ko gisee woon, wax nañ ko sax, bind nañ ko, waaye moom daal ba ñu waxtaanee def na moom daal buggul génn ci li xam ne mooy at mi daal, ndax buggul daal nit ñi mën koo wax dara loo xam ne dañ ko reproché, mu mel ni kuy jalgati loo xam ne engagement la. Mais ñun bu doon suñu sago, wax dëgg yàlla, naneen lay demee, ndax dañ ne nañu jiital li xam ne mooy baaxal mbir yi. Bu baaxee, dama yaakaar ne ñëpp dañ ciy ànd ne consensus bu amee rek war nañu mën a teg mbir yi ci date boo xam ne ñëpp dañ ciy d'accord. Ñun daal noonu lañ ko gis woon. Moo tax fi ñu toll nii am na yu bari, xanaa dañ ci dellu si, parce que yoo xam ne mën naa précipitation am na ci nu ñu voté. Gis nga code électoral bi ni ñu ko voté dans l'urgence. Même code des collectivités, c'est dans l'urgence. Urgence bu ñëwee, Xalaat bi, xóotalin bi ak baaxal bi day des lu bari. Ba boo ko gëstoo sax am loo xam ne dafay am luy
Yàkkamti ak gaawtu bu juree doom réccu lay doon.
Nga ragal naa ne waaw.
D'accord. Monsieur le ministre Kanssou Mbale Ndiaye, naka nga lan nga gisee nii moo tax daal président Macky Sall mooy ci élection yi dafa war a nekk ci date boobu mu wax, malgré décalage yu 3 mois boobu?
Merci Pape, maa ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant ci invitation bi. Di nuyu sama naataango yi toog ci taabal yëpp, di nuyu waa Sénégal ak waa diaspora bi. Et di la xam ne xam nga élection dafa di mbir moo xam ne mu am solo ci démocratie. Te dafa baax léeg-léeg ci réew muy dox ñuy def ay élection à date échue, à date régulière, pour mën di soppi, di changer par exemple acteurs yi. Lu ci am solo la, nattukaay la itam pour ku yor nguur. Wala fi nag dañ ni ah ñàkk pexe pexe la. Ñun ñëpp xam nañu ni nguur gi parewul woon pour organiser élection, mais da fekk ni opposition bi moo taxaw xar ci tànk tubayam ni lañ doon wax démb nañ ko respecté tey, mooy respecter le calendrier républicain. Ah loolu nag naam doxaluñ ko sax, ndax am na fi report bu ñu fi def, mais il n'est jamais trop tard pour bien faire, lii tubaab di wax. Et ba jàpp nañu le 29 juin, incha Allah, bu ci Yàlla àndee. Donc ñun loolu lañ ci am, parce que ñun suñu parti muy Parti démocratique sénégalais, lu ñu wax ñun lépp loo xam ne daal dàq élection la, kooku moom buñ ko kenn wax, nañ dem ci élection.
D'accord.
Lu waaye am jël.
D'accord. Monsieur Mbodj, honorable député, lu waral rek mooy boobu nga xam ne daal faw élection yi, ndax dafa fekk si li Kanssou Mbali wax, monsieur le ministre, wala am nga ci beneen gis-gis?
Waaw, maa ngi nuyu d'abord mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp, di nuyu ñi ñu bokkal plateau bi. Fi monsieur le ministre daaneele, daanaka yaakaar naa ne sax wax na wax bi, parce que xam nga dafa am ñaari mbir yu am. Bu fekkente ni Macky Sall bu respecté wul calendrier bi, ni par exemple na ko dàq élection yi ba mars 2015, li gënoon, comme ni ko suma frère waxee, pour vraiment même acte 3 bi ñu def ko te na mu gën a terminer aspect yëpp. Kon ñu daal di koy tuumaal ni voilà amuñu parti, voilà dañu ragal a dem élection, voilà gis ngeen ñu ngi xiiroo ko ŋaayoo.
Dañoo parewul.
Dañoo parewul. Alors maintenant.
Ñu bari sax dañoo parewul rek la ñuy wax ci affaire.
Mu ngi fixé date bi à 3 mois près, parce que report 3 mois mënuñu ko tuddee report. Alors ñu bëgg tuumaal également que voilà dañ koy def dans la précipitation, voilà lu ñu yàkkamti extra. Il faut que donc sénégalais yi xam lu ñu bëgg. Deuxième chose bi nga xam ne moom laa jàpp ni moo ko waral aussi, mooy réew mu mel ni Sénégal dafa war a bàyyi nag di nekk en perpétuelle campagne électorale. Élection rek ak wax politique rek. Élection locale yi buñ ko defee juin 2015, 2014 bu jeex, au moins président de la République ñu fal ak équipe am dinañu am 3 at pour liggéey dans la sérénité, tranquillement, et surtout mu mettre nag en œuvre le plan Sénégal émergent. Man yaakaar naa ne ñaari mbir yooyu moo tax. Bu ñu kenn tuumaal ci ne danoo parewut.
D'accord.
Te it nañu liggéey nag te bàyyi wax ji.
D'accord, merci. Ma dellu si ak honorable député Samba Bathily, ndax gisuloo ni président Macky Sall dafa jàppe élection yi maanaam sondage, xayma ci boppam, natt ci boppam, natt ci itam ñi mu àndal? Natt boobu itam mooy ku ci ne mu xool nan ngay taxawee. Ndax gisuloo ni itam stratégie la? Naam respect calendrier naam mi ngi ci loolu, kenn mënu ko dàqal, waaye itam ci wàllu politique ndax mënuñu ci jàpp lu mel noonu?
Waaw, xam nga leader politique bu nekk sa stratégie yaa xam noo koy doxalee. Ñun nag en tant que parti réew mi, constat bu ñu def ci démocratie nu muy doxee ci Sénégal ak réforme yi nga xamante ne professeur wax na ko sànq, constat bu ñu def mooy réforme yi Macky Sall ak équipe am dañ ko def dans la précipitation. Parce que boo leen xoolee code général Des collectivités locales, phase yi nga xamante ne woon dafa ne woon da koy def ak pôle de développement yi, boo ko xoolee réforme yi parewul. Mu dikkati reporter élection yi. Kon boog moom muy defee stratégie, ñun suñuy stratégie moom en tant que parti légalement constitué, pare ak suñu dispositif politique, ñun élection yi avant report pare woon nañu. Buñ ko reporté 3 mois yi mooy mois de juin, pare nañu, mais sentir nañu que Macky Sall ak équipe am, parce que amul appareil politique, parewul d'abord ci réforme yi. Li mu waxoon Sénégalais yi nee leen damay def pôle de développement pour que localité yi gën a développé wu, defu ko. Mu ñëw, boo xoolee procédure d'urgence bu ñu def à l'Assemblée nationale, seet ngeen code bi, code général des collectivités locales, ay failles yu bëree nga fa. Te ci code bi dinaa si dellu si tout à l'heure. Ñun en tant que institution parlementaire, li ñu voté à l'Assemblée mu jàll en commission technique, jàll en plénière, Macky Sall ba muy promulguer, li mu promulguer ak ñun lu ñu voté am na différence. Loolu moo tax le parti Rewmi wax nañ ko de keroog à l'Assemblée nationale le lundi 7, saisir nañu le président de l'Assemblée nationale, saisir nañu la commission délégation pour wan leen ne boo leen xoolee ci ñaari textes yi, ci article 171 bi mu promulgué ak bi nga xamante ne ñun boobu la ñu voté am na différence. Te loolu faute politique gënu ko garaaw, un faux document la promulgué. Kon boog loolu lépp su Macky Sall ak équipe am di ko def, ñun war nañu tiit pour suñu démocratie. Réforme yi d'abord, c'est dans la précipitation, texte yi procédure d'urgence lañ koy jotee, ngay promulguer un faux document. Kooku je pense que sénégalais yëpp, démocrate yëpp war nañoo jaaxle ci équipe bi nga xamante ne mooy diriger le Sénégal.
D'accord, xam naa loolu Kansu xëy na dina la ci tontu, le ministre, ou bien même xam naa ne ki ci la ci gën a mën tontu itam mooy Pape Abdou Khadre Mbodj mi nga xam ne yéen a bokk hémicycle bi. Mais bala may ñëw ci ñooñu ci seen tontu bu jëm ci wàll boobu, ma des ak ki nga xam ni mooy El Hadj Momar Samb. El Hadj Momar Samb, allié nga te itam njortuloo ni rek élection yi am na leneen lu ne ci ginnaawam, maanaam xool yéen lan mooy nekk seen taxawaay, ndax bu ngeen demee ci élection yi ci biir bannière Bennoo ngeen di demee, ndax xaajoo ak xiiroo du fa am, bu ñu fa jógee mu mën a segg nag ñan la mën a àndal, ñan la dul àndal, ndax loolu itam mënul nekk ci ginnaawam, parce que li ko desee itam ñu jëm ci ay présidentielles bareetul te war na mën a teg yeneen pas, yeneen jéego.
Xam nga dafay jafe ma dem dugg ci xelu Macky Sall ak partem.
So mais waxuma xel mi sax. Mais xam nga nag boo nekkee homme politique aussi, yaakaar naa ni stratégie politique am nga ci commentaire boo ci mën a def.
Maa ngi ñëw.
Voilà.
C'est-à-dire que doo mën a xam. Même ki nga nekkal sa bokk ak parti, doo mën a nekk ci xelam. Li am solo mooy li ñuy teg ñu bokk ko. Dafa am loo xamee ne wax naa ko sànq, ñun en tant qu'allié bi ñu Macky Sall, président de la République, recevoir bi mu ñu recevoir ba ñu toog waxtaan, dañ ko xamal ne ñun dey bu ñu soon nga may ñu ñu xoolaat mbir mi ci acte bi, ñu def suñu séminaire, génn ci li ñu bindal andil ñu ko lépp loo xam ne yaakaar nañ ne lu ñu war a defaraat la. Ngir lan baaxal, parce que esprit bi mu wax pour def ko daf di lu ñëpp doon xaar. Évaluer décentralisation bi fu mu tolloon, seet lu ñuy jubbanti. Moom sax ci yoonu yokkante am na lu mu waxoon de, waxoon na déjà communalisation universelle. Daf ko bokk sax à waa assises yi. Assises yi aussi loolu la ñuy waxoon. Nga pôle de développement yi honorable député wax. Waxoon na ko également ci kiyam.
Te mu jot ko lancé foofu Casamance.
Voilà. Te donc loolu dañ ko woon, dañ ko rafetlu tellement que bi ñu ñëwee dañ ci am xel mu dal, wax ko nag lu ñu xalaat. Mais am nañ mbetteel ci ëllëg sa ca la ca topp. Mbetteel bi mooy la ñu waxtaane woon ba mu wax sax boppam ne conseils régionaux yi duñ ko far. La ñu woteloo urgence en urgence aux députés, dañu far conseil régional. Man conseil régional Dakar la, mais loolu li mu ñuy coûter mari day taali ci am-am.
Ci supprimer ko.
Oui, parce que ñu ngi wane ay projets yoo xamee ne yu structurant la, pépinière d'entreprise. Amoon nañu suuf si, amoon nañu contrat bi, amoon nañu déjà avec nos partenaires étude d'opportunité, de faisabilité, mu desoon étude architecturale.
Te amul benn institution bu mën a def suivi bi.
Actuellement ci xam nga ci coopération yi Tubaab yi ñoom dafa am nu ñuy doxalee, région ak région ñoo mën a ci ñoom la ñuy coopération. Noonu lay demee, département ak département. Commune, noonu la ñuy doxalee. De sorte que loolu bu amee, ñoom sax bind nañu, loolu dafay dakk, day dakkal loolu. Te li ci aju mu wax la, amoon nañu programme boo xam ne dañ doon rénover, réhabiliter les lycées de Dakar, toute la région de Dakar. Loolu xamuñu fu mu jëm, PPIR. Alors yooyu yëpp boo ko calculer, lu mu ñuy jural, moo tax ñun même ci conseil régional def nañu waxtaan, bind ko, xamal ko. Conseil régional yi daje nañu moom wax ko. Loolu mooy am na ci loo xam ne bu ko seetaataloon bu baax, dina xam ne lu ñu war a defaraat.
Loolu nag, El Hadj Momar, man am naa ci mbetteel tuuti ci yow, parce que aussi man ni ma la xamee, man mënu ma woon xalaat ni di nga am ñaxtu bu toll noonu, mu nekk lu am solo, nga bëgg a nekk rek Macky ne la waaw, nga daal di ne ko waaw. Dina ma xaw a jaaxal trop quoi ci yow.
Du question waaw ma ne ko waaw.
Comme genre benn oui oui noonu, nga baal ma, mais daf may jaaxal quoi, parce que boobu léegi yaa ngi may wax li la ci naqari, néanmoins loolu yëpp yow da nga sëgg loolu yëpp quoi.
Mais dama la wax ne
Pour ngeen ànd ci.
Ah Déedéet, déedéet, xam nga nag Pape Ngagne.
Waaw.
Man mënuma mel ni Kansu Bali Ndiaye, ma nekk ma opposition. Mais il faut que mu leer hein.
Waaw, d'accord.
Déglu rek si déglu rek ma wax la tuuti ba bëggee ma leeral rek la.
ma nga nekk Waxuma la nga nekk opposition.
C'est-à-dire bu ma newoon opposition.
Waaw.
Ni may gisee mbir mi, ni ma koy taataane, ni ma koy jànge, du bokk ni may jàngate koo xam ne ñoo ànd, am lu ñu waxante, am nañu nar muy jëf ci loo xam ne dynamique boobu ñoo ko bokk. Donte am na loo xam ne mën naa ci bañ a ànd, am na fu ma koy waxee, am na fu ma koy bindee, am na fu may waxtaanee moom.
Te bu amul suite bu la favorable aussi, da ngay da ngay
Voilà, loolu voilà, xam nga bu amul suite favorable mooy lii xam ne moom laay moom moo ma neexul ci mbir mi, ah lii xam ne moom moo ñu boole ak objectif ba ñu jëm, ah dynamique ba ñu bokk, ndax toll nañu fu ñu mën a ñàkkante. Wax bi loolu la.
Te tolluñu fa pour yow.
Tolluñu fa pour man. Donc xam nga mbir bu ne da ngay am ak teey ak dal. Surtout kilifa. Boo bëggee doon kilifa nekk sim réew, ñëpp di la déglu, dafa am nooy doxalee ak say ñoñ. Ndax li ñu gën a itteel muy ñu fi toog ñëpp mooy développement réew mi. Te am na loo xam ne Macky Sall bu gëddee ne da koy def, ñëpp dañ ciy ànd. PSE bi kan moo ko ŋàññ? Gisuma ñu bari dañuy wax rek am na lii manqué ne, lii manqué ne. Loolu mooy lan? Mooy réew li may faral di wax, dañ koy pencoo. Gis nga bu ñu yeggoon ci loolu ba mu wér, mosuma gis ci àdduna bi de plan bu mel noonu ñu discuter avec des syndicats, avec des gens de la société civile, avec des partis de l'opposition, avec extra extra. Donc loolu lu rafet la loo xam ne dama gëm ne sama warugar mooy di jañ Macky Sall mu dugg ci loolu, xuus ci, bañ cee jóg ba mukk. Mais mu wóor ba tamit ne am nañu nekk ak moom itam. Xam nañu nekk ci réew mi ñoo xam ne la ñuy liggéey mooy mu fexe jële ko ca loola. Yaa ngi dégg wax bu baax.
Effectivement, loolu kay.
Jañ ko ci li xam ne mooy baaxal, di wéral, di dëgëral. Fexe ba ña koy jañ mu génn ca loola. Bañ ko caa jëlee. Foofu la ñu toll.
Voilà, c'est bon, c'est bon, merci Momar. Monsieur le ministre Kanssou Mbali, yow ban, c'est-à-dire acte yéen politique yi du ngeen teg benn acte loo xam ni te amul lu ne ci ginnaawam. Loolu moom, même bu fekkente ni nekkuloo ci boppu Macky wala ci xelam, acte yi muy teg yépp am war nga ci mën a am jàngat. Ndax jàng nga ci ni rek am na lu mu ci làq ci jéem a natt nag boppam, natt ay àndandoom ngir mën a xool nag lan lay teg ci li nekk ci kanamam.
Waaw Pape, xam nga waxtaan wi dafa am déjà rek lu mu wane. Xam nga yorum réew dafa xaw a tar, dafa diis et c'est trop sérieux. Xam nga ba ñuy laaj réew mi, dañ ñoo waxoon ni pare nañu seen lépp, defar nañu lépp, bu leen falee rek ñu commencé doxal. Mais malheureusement 2 at a ngi nii. Loolu dafa am lu mu wundu, maanaam ñoom Pape tey pare wuñu woon. Coow li, coow li, coow li, coow li, loolu la. Xam nga dama koy faral di wax ne ñu dimbale rek, Sénégal du laboratoire. Lépp loo xam ni xalaat nañ ko Sénégal depuis indépendance, amul luñ fi xalaatul, amul luñ fi bindul. Dossier yaa ngi fi, yépp ngi fi. Jëf moo ci des. Jëf boobu nag moo xaw a am problème, moo leen xaw a diisal tuuti. Moo indi yi nga dégg, li nga dégg. Momar nii la mën a waxee. Waaw, xam nga Momar comme que taalibe ñoom Pape la,
Non.
Suñu nawle la.
Waaw, question taalibe de Kans, yow boo.
D'accord.
Fekkee ne dégg nga wax.
Loolu dama lay tooñ rek woon.
Waaw, allez-y, monsieur le ministre. Waaw.
Ah déet, mais
Allez-y, je vous en prie.
Waaw.
Baal ma rek.
Comme Mor Waaw, xam nga dañ ko yóbbaale.
Baal ma nga eggale rek, waaw.
Ah waaye ku la yóbbaale nag kat.
Fu ko neex ngay xool.
Fu ko neex ngay xool nag kat, loolu rek moo ci am. Mais ñun du lu ñu bett parce que du lu ñu bett parce que dañ ko waxoon.
Non, après di nga ci
Du lu ñu bett parce que dañ ko waxoon. Foofu laa ci mën a yem.
D'accord. Léegi Pape, honorable député Abdou Khadre Mbodj, bu ma fàttalikoo bi nga xamee ni document CNRI bi génn na, commentaire bi ci président defoon mooy bala mu ciy réagir ñu génn ci élection locale yi. Bu boobaa nag dina xool lan la ciy jël ak lu mu ci dul def. Su ma fàttalikoo lii la waxoon. Ndax loolu du ñu dellu rek ci li tax mu téye ci élection yi, parce que xëy na ci loolu lay mën a rebondir nag, mën a seet yeneen wàll yu muy taxawee.
Déedéet, man de gëw ma ne loolu moo ko waral. D'abord dinaa dellu si ci acte 3 décentralisation pour wax ni li ëpp solo d'abord mooy ñu def élection yi, génn ci pour mën a jublu ci liggéey, parce que faut pas que réew mi nekk ci campagne tout le temps. Loolu.
Donc il faut 2 ans après ñu doog a commencer liggéey.
Ah non, pas du tout. Ñu ngi doon liggéey te itam xam nga yow tamit. Non, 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 non.
Ni mën nañ génn ci élection yi, après nag ñu jublu nag ci liggéey.
Déedéet, non, non, dama la bëgg a wax ni la même bu ñu doon liggéey itam, waruñu nekk tout le temps ci campagne électorale. Dañoo war a génn quand même ci campagne, xelu ñépp nag jublu effectivement ci wàllu liggéey te bàyyi nag di wax waxi politique rek. Loolu bokk na à mon avis ci li tax président bëgg ñu tenir élection yi te it respecter calendrier électoral bi, parce que dàqu 3 mois du dàq. La ko ñaareel aussi mooy boo gisee mu ni nañu def élection yi ba pare mu soog a jublu ci rapport CNRI bi. Mais à mon avis yooyu tamit, Papa Ngagne, kenn mënta boole ñetti mbir. CNRI bi réforme bu am solo la boo xam ne bi dafa laaj mbir yu bari ci réew mi. Féetale wet élection locale ba pare nag génne ko.
Ba am résultat yi ba pare.
Non, non, résultat yi.
Waaw, ba am résultat yi aussi, résultat yi am na ci solo.
Mënti tëddee.
Waaw.
CNRI bi logiquement dafa laaj dem référendum. Parce que nag constitution booy dem ba di ko tëggaat wala di ko modifier aussi sérieusement, laaj na nga dem référendum. Kooku dafay laajaat beneen élection. Loolu rek moo waral mënuñoo booleendoo nag 36 000 choses à la fois. Dinañu lijjanti lii ba mu sotti. Mais ñu wëlbati ko ca lële.
D'accord.
Loolu man de noonu laa ko gisee.
Waaw, honorable député Samba Bathily, boo ci pàttaliku ba tey, xam nga ni bi mu génnee, bi CNRI bi seen rapport bi génnee, kaddu yooyu la ci président bi waxoon. Wax ni nañu bàyyi ba élection yi passé, après nag ñu xool ndax loolu itam laxasul ni ci lay mën a xoole itam lu jëm ci mandat bi de 7 ans à 5 ans, ci lay mën a xoole itam lu bari, mais surtout mandat bi jàppaloo ni baromètre lay doon bu ñu génnee ci élection yi pour mu mën a xam nag ndax dañuy indil wax waxeet bi fi woon wala dafay lan lay demee, xalaatuloo loolu?
Defe naa, Pape Ngagne, je pense que ñi composé woon CNRI bi, fokk ñu féliciter leen. En tant que Sénégalais, ay cadre de haut niveau la ñu. Je crois que ba ñu joxee document bi le président ba mu naan nañ ko may ba élection yi jàll, li ñu njëkk a constaté mooy ñi nekk ci camp président ñoo njëkkee attaqué
Effectivement.
recommandation
Bien sûr.
CNRI bi.
Effectivement.
Ñëpp quand même.
En tout cas ñu nekk ci camp ñoo attaqué document boobu, te ñooñu ay cadre de haut niveau lañu, dañoo liggéey pour l'intérêt du Sénégal. Te démocratie aussi dafa am prix. Man je pense que bañ ko joxee rapport bi, munoon na jox lépp la classe politique, ñu ñëw xool bu dee référendum la ñuy def, ñu def référendum. Mais li ma gis ci mandat bi, ñu ngi ci yoonu wax waxeet. Parce que ba léegi Macky Sall waxul ne amul benn acte bu mu posé pour ne 5 ans lay def, te ay ñoñom ñi nga xam ne ñi ngi ci parteem ñi nga naan 7 ans lay def. Kon boog je pense que CNRI bi, Macky Sall waru woon xaar bañ naan nañ def élection locale yi bu mu pare, parce que réflexion bi terminé nañ ko, Nañu engagé réforme yi ci côté boobu, mënoon nañ koo def.
D'accord.
Beneen fànn bi mooy, professeur wax na ko sànq, li ma ci constaté mooy moom allié yi mu àndal déglu sax du leen ko def, parce que xalaat bi nga xamante ne professeur wax na ko, boo ko xoolee mooy camp Macky Sall seen xelu bopp la ñuy demee. Alliés yi nag ña nga fa di langaamu, mais kenn déglu seen xalaat, kenn déglu seen conseil, parce que ku xam compétence professeur.
En tout cas loolu de Idrissa Seck lañ ko daan waxal moom, sa leader.
Waaw, ñun Idrissa melul noonu.
Loolu lañ ko daan, c'est vrai, non, c'est juste rek benn, mais dama lay wax rek loolu lañ moom dañ ko daan.
Idrissa melul noonu, xanaa boo ko soree.
Waaw, non, mais loolu moom yaakaar naa ni yàgg ngeen ko dégg loolu.
Idrissa melul noonu. Ñun ñi nga xamante ne non, loolu suñu adversaire loolu la ñuy wax, mais ñun melul noonu.
Mais yàgg ngeen ko dégg. D'accord, mais ñu eggale s'il vous plaît, c'est juste rek pour ñu wax la ni la loolu man foofu laa ëpp lu mu ko daan dégg.
Voilà, voilà. Donc ñu melul noonu. Donc pour vous dire que rek alliés yi amul concertation sur les questions d'intérêt national bi nga xamante ne Macky Sall mu ngi koy def ak ñoom si kaddu yi nga xamante ne professeur génnee na ko.
Waaw. D'accord.
Loolu nag je pense que ñëpp a ngi koy déplorer pour situation politique bu Sénégal.
D'accord. D'accord. Professeur, propos yi Macky yëkkati woon par rapport ak CNRI, ndax yaakaaruloo dafay xaare élection yi nekk baromètre ci moom, maanaam natt pour mu xam nag lan la ciy jël, lan la ciy bàyyi?
Ñàkkul, xëy na du loolu. Dama wax man boo ma dugalee ci ndax nattuloo ne damay am problème, ma mën naa la wax rek sama xalaat.
Mais xam nga ni laajuma la loolu sa xalaat, professeur.
Très bien. Donc à partir de ce moment ci lii xam ne moo am, loolu moo am solo.
Voilà. Waaw.
War nga xam sax, ñun ñëpp war nañ xam ne élection yu mën doon cim réew nattukaay la ci ki xam ne moo yor réew mi, fa ka ñit ñi tollu ci jàppale ko ak ci gëm ko ak ci topp ko.
Bien sûr.
Du dëgg?
Dëgg la.
Gis nga li am France barka dem.
Dëgg la.
Kon mënta ñàkk. Waaye boo deful fiction politique da ngay revenir ci réalité bi rek, natt ko. Nga may ma wax rek Kans, baal ma monsieur le ministre, parce que sama collègue la, ñoo bokkoon. Waaw, boo ne sama waay nga ba noppi nga xam ma ci lu kenn du weerante ne man taalibe laa rek damay toppee. D'abord déedéet, man dama doon nangoo nekk sax taalibe. Kans boo ko nangoo nekk nangu ko, man xam naa rapport yi ngeen amante woon ak Ablaye Wade, loolu la woon rapport u jébbalu la woon. Man tout à mais man nekkuma ci loolu, wax dëgg yàlla. Ni Mbodj waxee rek, honorable Mbodj, noonu laa waxee, mooy ay nawle lañu. Ndax gis nga àdduna du dox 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 ba Macky Sall doon lenn leneen lu dul nit ak citoyen. Mu war ko jàppe noonu, mu war ma jàppe noonu, yow tamit noonu. Bu ñuy wax ci république bi nag, loolu la ñuy jiital. Affaire taalibe day dàqu, ndax jébbalu day dàqu, ndax werante day taxaw ngir luy baaxal askan wi, baaxal république bi.
D'accord.
Bu loolu wéyee nag, ku nekk ñu accordé li xam ne cër bi xam ne moom nga am ci réew mi, muy sag ñu la koy jàppe, di la ko wormaale ci boo ko doxalee. Am na lu ñu fi wax loo xam ne loo fi wax Pam Ngañ, ñu ne quand daf kii monsieur le ministre dafa ne dañuy dafa mel ni parewuñu woon bi ñuy jël nguur gi. Adduna bi du fen ci benn réew boo xam ne ñay góor nguur bi pare nañu pour jël nguur gi doxal ko tout de suite. La ngay natt ba nee ci biti ci ay at ak la nga fay fekk day waroo. Di nga jàpp sax, gis nga ñun ci assise nationale li ñu jàppoon ci bon bon yi fi Abdoulaye Wade def ay ñooñu ci réew mi. Boo génnee Ngor fii rek di dem, gis nga statue de la Renaissance, bon bon yëkka lal ba léegi leerul, ak leneen ak leneen. Bon bon yoo xam ne yàq xelu ñun ñi ba ñun dañ ne woon foog mu am une période de transition. Man gëm naa ne, et d'ailleurs ñoom président wax na ko, nos camarades de l'APR wax nañ ko, en réalité ils étaient dans une transition. Parce que lu bari dañ ko waroon joyanti. Xam nga li ñuy wax réforme bi, xoolal rek ñu ngi ci réforme de l'éducation, du système éducatif, réforme système enseignement supérieur, réforme foncière, réforme de la constitution, des institutions. Li ñu doon wax joyantiwaat ponku réew mi. Ndax dëngoon nañu, jaxase woon nañu, mari day tale assainissement des finances publiques. Lu ñu dundul ci période Abdoulaye Wade kenn mësu ko, kenn mësu ko. Ay mallette Segura fii rek la ma am ci masuma ko dégg ci beneen réew. Loolu nu mu mari day taale mooy léegi fi ñu toll nii sax boo bëggee defar, nit ñi dañuy taxaw na doo fi defaree.
Ndax dañ tàmmoon yàq.
Aha, seetal affaire mbedd yi rek. Am na loo xam ne kenn mësu ko imaginer ci réew mi, mu fi am loo xam ne lu ko waral benn laisser-aller extraordinaire, impunité. Loolu boo amee cim réew, ñun dañu jàpp ne 2 at sax xëy na doyul sunum réew, dañu ko nattoon de, waaye xëy na sax doyul. Li ko waral mooy nga CNRI bi ngi nii, lii kii wax, man loolu laa ànd Mbodj.
Rafetlu ko bu baax.
Ndax bu dee rafet na, man li ma jàpp mooy gouvernement bi ah Macky Sall dañu waroon def tey ci mbir mi réforme lépp. Xam nga bu ñu ko réforme woon yépp, dem ci ay élection générale, dinañ créer, dañuy raxas lii doon bon bon. Parce que même code électoral, yéen jàng ngeen ko, code électoral bi ñu amoon baaxuloon. Am na ay dëng-dëng, am na yoo xam ne ay absence d'indication, de précision. Le nombre, par exemple, code électoral bi sur la question des élections locales, le nombre de conseillers dans certaines collectivités locales, fi am feeñul fenn. Yooyu yëpp bu ñu ko jàngatoon ci jàngatu rek ne nañu defar, man boo bëggee defar dafay laaj li ñu doon wax nettoyer les écuries d'Augias. Fii les écuries de Wade la ñu waroon nettoyer pour mën a taxawaat yeneen. Bu ñu ko defoon, élection yi, xam xoolal ce qui va se passer bu ñu demee ci élection yi, Mbodj, mooy dinañ dem ci élection yi, am ay collectifs yu taxaw en dehors des réformes nécessaires. On sera obligé 5 ans après de revenir pour faire des réformes. Législature bi, même chose. Il faudra attendre 5 ans après pour réformer Assemblée nationale, ñi ko joy ponk yi xam ne moo nekk ci biir. Te avant projet constitution bi waa CNRI génne, daf ko leeral leeral boo xam ne maara détail ngir rek rafetal, ngir baaxal.
D'accord.
Yii mooy wax yi xam ne bëggoon naa ko wax pour rafetal lii xam ne moom la CNRI bi def ci liggéey. Wax yi wan yoon la ñu waroon jaar ngir li ñuy soppi, buñ ko soppee ren.
Mais fi mu ne béy wéy na mbuus moom.
Xam nga li Xam nga waaw, dañuy waxtaan Dañuy waxtaan, Pape Ngagne.
jaar fa moom léegi mënatul nekk. ñu ngi sóobu ci élection yoo xam ni.
Man damay rafet njort rek ci ne ah xaw ma fan lay amee bu ñu mënoon lii ñu nekk ni. Xam nga wax naa ko sànq sama njëlbeen wax, dama wax ne ñun bu ñu sañoon mbir dañ koy daaxin boo xam ne ñëpp ci ànd. Daaxin boo xam ne dañ naa ñëpp ànd ci ne consensus national. Dañu war a am lu ñu tabaxaat mu lal mbir yi ba buñ bu kenn yu bu dëgëree loo ci tabax rek ilaa yow mi din, man wax ilaa yow mi din, waaye fii ak lu durée bu yàgg dootoo ko laal.
D'accord, c'est bon, d'accord El Hadj. Dinañu dellu si waat ci yow, monsieur le ministre Kanssou Mbali. Dégg nga sax li mu la jot a wax lépp ci yàqu-yàqu yi. Waaye bu ñu bañ a dugg ci loolu, parce que xam naa ni loolu lu ci bari mi ngi ci suñu ginnaaw. Mais li ma bëgg ñu ñëw ci rek ba tey mooy élection yi ak ni fi mu yegg président Macky Sall. Xam naa ni loolu man tontu bi ma ci doon xaar ci yow sax amaguma ko. Waaye bu eggee ba ci menacé ñi nga xam ne ñooy directeurs généraux yi, parce que bu ñu fàttalikoo ci février 2013 rek wax na ko, nee na bépp directeur général boo xam ni fal naa la nga perte sa localité, dinaa la dàq.
Waaw.
Loolu egg na ci aussi ba ñi nga xam ni ñoo nekk ci biir partem. Loolu moom mooy bu démb bi. Loolu yaakaar naa ni Abdou Khadre yaa nga foon bi mu leen di menacé. Alors foofu yëpp egg na fa ak yéen. Lu tax mu jaral ko loolu yëpp?
Waaw Pape Ngagne, naa ci ñëw léegi, mais bala ma ci ñëw dama bëgg rek tontu tuuti sama xarit moo waral li ci li mu wax. Xam nga ñun dafa am nu ñu yare, am nu ñu baaxoo. Xam nga Sénégal fii ñun dañu gëm kilifa. Waaw, ñun dañu am kilifa. Loolu tax Ablaye Wade pour ñun kilifa la ñu, suñu kilifa la, mag la te kilifa la woon, kilifa lañ ko tege. Moo tax lu mu ñu mos a wax ñu topp ci te gis nañ ko, rëcc wuñ ko. Te nag xam nga toog fi tey di wax Ablaye Wade yàq na lii, yàq na lii, wax ju yàqu la. Ma ni Ablaye Wade li mu def ci Sénégal, waa Sénégal yëpp gis nañ ko, kooku du ma ci dellu, soxlawul sax ma koy wax. Bi ngeen génnee seen kër ñëw ba fii, xam nga jaar gis ngeen fi ngeen jaar, donc jarul ma ci sore. Li jëm ci wàllu institution yi ñu junj file, muy Commission nationale de réforme des institutions. Xam nga commission boobu taxawal nañ ko, bañ koy taxawal ñun de kenn boolewuñ ca woon. Te xam nga Sénégal boo koy seet ba seet amul problème mu institution, mais ñun ñooy lenn kenn ci réewu Afrique boo xam ne coup d'état mosu fi am. Institution yaa ngi fonctionner normalement, muy nguur yi fi am yëpp, Senghor, Depuis la crise de 62, avec la crise de 62, malgré ça, les institutions ont fonctionné ak ya ca am. Régime Abdou Diouf noonu, régime Ablaye Wade noonu.
La ci am, ñu ngi ci doon dégg coup d'état de 62.
Waaw, am na ñu ko waxee coup d'état, mais am na ñu
Waaw, allez-y, c'est juste rek pour li nga ne ma coup d'état mosu fi am.
Toujours institution yaa ngi doon fonctionner normalement.
Dëgg la, dëgg la.
Te xam nga, génne nañ ko fi léegi, wax ni dañu war a dem sax ba changer constitution. Xam nga, indi na fi coow. Ma ni constitution bi ñu am, constitution gënu ko baax, gënu ko rafet. Yàlla rek nag moo matale. Xëy na am na luñ ci mën a defar, am na luñ ci mën a dindi, mais je crois que fe toog fii di waxaat ni da ngay defaat beneen constitution au Sénégal, ma ni kooku dafa am neneen lu muy niru. Téele sax lay bëgg a niru, parce que boo fi bëggee organiser référendum, ay élection, ay dépenses la encore. Te réew mi tey nit ñi nekk nañ ci coono yoo xam ne am na leneen la ñu tal lu loolu. Président nag.
Ci menaces yi.
Wax nga ko, ah, moo yore partem, kooku c'est moom partem mooy doxal partem. Ah, am na ñu mu jox ay responsabilité. Koo xam nag jox na la responsabilité am, ah, libre na ci wax leen ni itam li ma bëgg bu ngeen fa eggul itam damay jël.
D'accord.
Naa jël sama responsabilité. Kooku mbiram la, du ma ci dugg, damay bàyyi Pape rek.
D'accord.
Ñoom xam nañu ni ñu koy régler.
D'accord. Honorable député, ci menaces yooyu nga xam ne menacé na ko directeur généraux yi ak ñi nga xam ne ñooy def investiture yi ci seen parti.
Waaw, xam nga, effectivement, bu leen nag exagérer yenn yi aussi quoi. Bu ñu naan président mu ngi menacé directeur généraux yi, ku kiiwul mu dàq la, et cetera, kooku quand même wax la. Yooyu tamit am nañu droit nag ci suñu parti. Xam nga, boo nee élection rek, ku nekk tëb daal di ni ma mën a mën a mën a mën a. Waaw, parti dafa war a am aussi tuuti discipline. Ba bu fekkente ni également ku nekk tëb nga bëgg a nekk candidat ba ñàkkloo parti bi, parce que loolu moo fi daloon PDS, bu leen ko fàtte, 2009, mais vote sanction yu bari ñàkkloo na parti au pouvoir effectivement ay élection ci localité yu bari. Moom xam na ci dara. Président quand même am na droit ci biir parti am nag taper un peu sur la table pour dire attention, li ma leen sant mooy ngeen ànd d'abord, ngeen ànd ak waa Benno Bokk Yaakaar.
Loolu sañ na ko ci militants yi, mais sañu ko ci directeur généraux yi.
Non, waxuma yow. Xam nga li ngay wax, barki Dembo Ndiaye ngay wax. Man ci loolu laa lay tontu, parce que waxu directeur généraux yi, kooku man fekke wu ma fu mu ko waxee.
Waaye dégg nga ko te weddiwu ko.
Non, xam nga président mënul di tontu.
Directeur généraux yi moomu leen.
Président.
Xanaa loolu mooy jël leen kees yi ngeen yore, xaalis bi ngeen campagne ko.
Déedéet. Déedéet, loolu yooyu tamit.
Non, juste rek loolu kay.
Loolu yéen journaliste yi, xam nga yi tamit léeg-léeg ngeen bind loo xam ne lii effectivement président mënul di tontu. Bu doon bis bu ne mu xëy li journaux yëpp bind mu tontu ci. Kon du sotti.
Li ko ci intéressé dina ko tontu.
Mais en tout cas ci wàllu élection yi, ci wàllu élection yi, am na droit ni ay militants yi parti.
di ci dégg communiqué bu jógee Waaw. Loolu kenn weddiwu ko.
Voilà.
Sañ na ko ci ay militants, mais sañu ko ci ay directeurs généraux.
Loolu la def.
Mais bu dee ci ay directeurs généraux moom.
Mais da ngeen di xaar ba mu sanctionné benn directeur général, parce que xam nga ñu ngi jëm ci élection. Élection yi yàggatul, matatul sax 3 mois. Da ngay xaar ba mu pare ba mu sanctionné benn directeur général. Mais président mënul aussi li nit ñi di wax yépp mu ciy tontu. Man loolu man teguma ko muy wax boo xam ne bii franchement bu am solo la, parce que gisuma président simplement parce que sama xarit Cheikh Ndiaye ñàkk na élection fële, ñu daal di ni ko jële, dañ lay jële ci direction. Man non, yéen tamit mu ngi dépendre rek ci ni muy demee. C'est tout. La deuxième chose mooy man li Samba wax léegi dafa di lu am solo, c'est-à-dire effectivement gis nga, bu leen fàtte quand même ni CNRI, mais ci coobare président lañ ko taxawale.
Loolu kay kenn werante wu ko.
Moom ci boppam moo jël ay mag ñu baax, ay borom xam-xam.
Moo tax liñ ci dégg après ñu bari. Voilà.
Teg leen pour sant leen liggéey.
Ah, kon tooñ na leen nag.
Déedéet.
Parce que bi rapport bi génnee, lu ne dégg nañ ko.
Waaw, mais déggoo ko ci moom.
Kon tooñ na leen moom.
Mais déggoo ko ci moom nag. Yow tamit, nous sommes au Sénégal.
Waaw, mais non.
nag tey Suñu biir parti, suñu bopp, mais ku ne am nga droit wax sa xalaat. Am na ñu ci wax seen xalaat, mais am na ñeneen ñu ko rafetlu. Man damaa rafetlu liggéeyu ñooñu la ñu def. Te maa ngi xaar ba élection yi jeex, ngeen seet président lu muy décider.
Leer na ma ci lépp loo xam ne li njëriñu réew mi la, dina ko teg ci taabal ji, dinañ ko doxal. Man loolu lu ma leer la.
D'accord.
Maintenant ku neex nag nga wax lu la neex. C'est comme dans notre parti, il y a des gens qui disent président sañul wàññi mandat bi, daf ko war a maintenir à 7 ans. Mais yéen tamit, président ñaata yoon la wax ni moom la mu waxoon ca la sax mandat 5 ans lay am? Waay waay, Samba mon ami, xaar leen ba élection yi jeex ba xam tax dina ko wàññi wala du ko. Mais ñaata yoon da ngeen a bëgg nag bis bu ne mu répété waat ko? Waaye nit ki kay da nga koy tënk nag ci waxam ba gis mu tebbeeku.
D'accord, nga ni jotuñu kayit buy lan nga bëgg wax ci jotuñu kayit Noonu.
Waaw. Dama boo gisee ma wax ne mu ngi si yoonu wax waxet.
Waaw. Ci mandat bi.
Gisuma benn acte boo xamante ne président posé na ko pour respecter kàddoom. Loolu moo tax.
À part wax, gisoo benn jëf.
Waaw, Gis acte, waaw, gisuñu benn acte ci loolu. Code bi nag, sànq professeur wax na ko, je pense que code général des collectivités locales, recul bi ñu ci am ren mosul am dans l'histoire politique du Sénégal, parce que suppression région yi, ànd naa ci ak moom, erreur gënu koo rëy, parce que les régions, partenaires yi ñu amoon à l'étranger.
Te lañ njëkkoon wax mooy kenn du ko supprimer.
Kenn du ko supprimer.
Conseils régionaux yi.
Voilà, ñu supprimer les régions. Suppression boobu indi na problème bu rëy par rapport ak coopération yoo xamante ne lié woon nañ ko ak yeneen régions yu nekk à l'étranger. Beneen erreur bu gën a rëy bi mooy sur les 600 et quelques collectivités locales, ci code bi ñu tànn ci juróom.
Mooy ville yi.
Mooy ville de Pikine, ville de Dakar, ville de Thiès, Rufisque, Guédiawaye, ne yéen règle du jeu bi nga xam ne la ñu appliqué yeneen 600 autres yi, yéen beneen règle du jeu lañ leen appliqué. Parce que tey jii sama collègue Pam Mbodj, Bambey dina am liste commune am, am proportionnel am ak majoritaire am. Département am dina am liste majoritaire am, am proportionnel am. Moom en tant que citoyen, Pam Mbodj dina am possibilité tànn pour conseil municipal Bambey, tànn aussi pour le conseil départemental. Man mi dëkk Dakar, dëkk Pikine, dëkk Guédiawaye, dëkk Rufisque, dëkk Thiès, benn possibilité la am. Te suñu constitution dañ ne tous les citoyens sont Ñëpp a yem.
Ñëpp a yem fépp.
Pourquoi mu am ñaar règle du jeu pour une même élection? Élection législative, ñun ñëpp règle du jeu bi benn la. Ni ñu falee député Kédougou bi la ñuy falee député Bambey bi, fale ko député Pikine bi. Mais fii ville bi, liste proportionnelle bi ñu amoon, te conséquences yi nag ay problème dong lay créer, parce que léegi sa mairie bu ñu la falee nga nekk conseiller, ñu ne dañ lay désigner. Terme désigné bi, collègues yu bëri déploré nañ ko keroog à l'Assemblée nationale, parce que nag suñu constitution dañu collectivité locale yi assemblée élue la, nit ñee lay fal. Moo tax liste ville, man mënuma comprendre, pour des stratégies politiques politiciennes, am ngay adversaire, ki nekk Dakar bëgg nga ko xeex, ki nekk Thiès bëgg nga ko xeex, ki nekk Pikine bëgg nga ko xeex, ki nekk Guédiawaye bëgg nga ko xeex, nga ne non, nañu def benn règle du jeu spéciale pour ces cinq communes.
Pardon, monsieur Samb, noonu nga ko gisee, professeur?
Man li may wax, ànd naa ci totalement, amu ci benn réserve. Moom la doye di yi ma doon wax sànq mooy loolu. Xam nga nag, mënuñu ma fàttali, mënoo di xeex ci jamono ba àddi ñu toll nii. Nous avons fait combien d'années de militantisme? Presque 40 ans. Mu jaral ñu lu ne ci clandestinité boo xam ne ñeneen ñi lan lañ doon def ba yegg si fi ñu yegg si. Ñu def ay avancées démocratiques. Bu ñu ko xuusalul, gën koo yaatal, gën koo réel, gën ko dëgëral, du ñu nangu ñu dellu ginnaaw.
Te deltu ginnaaw nga ci.
Deltu gi, mais le fait que les villes ñu considéré ni ñu leen considéré, bëgg a def élection ni ñu ko bëgg a defee, affaire désignation, man mënuma ci ànd. Ñun suñu parti àndu ci, RTAS àndu ci, te dañ koy wax ba mu, parce que dafa am loo xamee ne mooy rafetal ab ànd, di xóotal, di rafetal démocratie, mooy lu ñëpp ànd d'accord ko ba weesu ko def ko daaw. Bu ñëwee ren, dara warul tax ñu soppi ko, lu dul ñëpp ànd nañ ko soppi jëm kanam, progrès, mais pas statut. Waxuma sax statu quo sax baaxul, mais statu quo bu fekkee ne mooy consensus bi te am na ngëneel ci ñun ñi, ñu nañ jàpp loolu. Kon man loolu dama bëgg a wax ne ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg, te rafetluwuma ko.
D'accord.
Bëgg a wax tamit ci monsieur le ministre, pas ci fële, mais xam nga lu tax ñu bëggoon changer constitution? Man li ma yaakaar, li ñu yaakaar, boo seetloo ñaata yoon la Ablaye Wade changer constitution bi ci mandaam? Ban sañ-sañ la am pour def loolu te duñu dem référendum? Est-ce que jarul ñu aar constitution bi mu nekk lu sacré, loo xam ne dañu am ay domaines yoo xam ne kenn du ko mën laal, am domaine yoo xam ne dañ koy def référendum, am domaine yoo xam ne day dem assemblée.
Ba loolu du ci mën a am. Xam naa ni loolu moom dina ci ànd. Loolu ñàkkul ni dina ci mën a ànd.
Loolu déjà daf lay won ne wax dëgg yàlla jaroon nañu xoolaat mbir mi. Te it boo seetloo roofale yi am ci diggante institution yi, justice bi dañ jàpp kii, bàyyi kii, ñu def kii de Rebeuss, le protocole de Rebeuss, bàyyi kii, tuumaal kii. Mais yooyu yëpp bu amee ci réew, jaxase lay indi ci xel yi.
D'accord.
Bu ñu demee ba ñuy tuumaal mujjul am. Xam nga lii andi woon 23 juin lan la? Dañuy laal constitution bi, te li ko sababam mooy laal loo xam ne lu fondamental la ci quart bi xam ne bloquant wala déet. Benn ñaareel ba ñuy wax vice présidence ticket ba ñun ñi yaakaar ne doomam la bëgg a tabb.
Bëgg a tabb, waaye moo indi woon coow li.
Te wax ji ak jëf ji di ko niru. Muy saamandaay loolu.
Voilà, d'accord.
Xam nga loolu bu amee bañ koy werante. Beneen bi gën a grave aussi, bu leen ko fàtte, troisième mandat moo doon coow li. Mais xam nga ba ñun ñu bari ba léegi les constitutionnalistes dañu lay wax ne bind bi dafa leerul. Waaye bu ñu xóotalee affaire bi, am na leneen lu muy niru parce que esprit Ablaye Wade, si vous vous rappelez, ci dynamique bi mu indi woon laata muy jël nguur gi, deux mandats la waxoon.
ci esprit bi ak lettre bi.
Sa projection ak conviction bi.
Mais loolu moo indi wax waxeet bi. Loolu moo indi wax waxeet bi.
Donc loolu bu amee cim réew, nga xam ne constitution bi fënax na.
Léegi ñu wax ci mode scrutin bi ak ni nga xam ne noonu la ko monsieur Bathily waxe. Ndax aussi bokk ngeen ci ay ñaxtu ci ni nga xam ne noonu la ñu amalee mode de désignation yi?
Waaw, Pape Ngagne, xam nga réew pour mu mën a dox, développement réew mi ngi jaare.